Ndax lépp ci loxo Yàlla la nekk. Kon bokk yi, nañuy jiital ndigalal Yàlla mi nu bind, ndax mooy musale, mooy mbugale, te lum ci mën a doon da ko namm def ko, te lu Yàlla def dafa war a neex jaam bi. Kon bu ñu kenn defloo lu dëppoowut ak bëggu suñu Borom subhanahu wa taala. Bokk yi, ragal Yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee da nga mucc àddina ak àllaaxira. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk. Te ku Yàlla àndal dina la sàmm, dina la dimbale, dina la defal ndam, dina la defal cofeelu nit ñi, dina la defal tawfiq. Subhanahu wa taala moo wax: wattaqu llaha wa alamu anna Allaha maa almuttaqin. Ragal leen Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay sopp. Moom subhanahu wa taala moo ko wax: bale man awfaa bi ahdihi wattaqi fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Borom bu la soppee day woo Sayyiduna Jibril, sant ko mu sopp la. Sayyiduna Jibril alayhi salaam yëgal ko mboole malaayika yi, ñoom ñu sopp la. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day nangu say jëf, di nangu say ñaan. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay aar, defal la sécurité, ñag la, ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay. Moo ko wax: wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluuna muhiit. Sunu Borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal Yàlla, pexey noon yi du ñu leen lor ci dara. Lu ñu tëral rek ñoom noon yi, Yàlla xam na ko. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay dàqal bépp njàqare ak mépp tiit, defal la wërsëg wu lay dikke foo ko dut fooge. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay jéggal say bàkkaar, defal la ak ràññale ci diggante dëgg akuk neen. Yaa ayuha alladina aamanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dina la tàbbal àjjana, musal la ci sawara bu àllaaxira. Wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay ñoddil mboolem barke yi, sotti la barke yi asamaan ak suuf. Walaw anna ahlal qura aamanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun. Mbokk yi, li nekk ci ragal Yàlla kenn mënta wax lépp. Al imaam Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu nee na: usiikum ibaadallah bi taqwa Allah, fa inna taqwa Allahi manjaatun min kulli halakatin wa ismatun min kulli dalalatin, wa bi taqwa Allahi faaza alfaa'izun wa wafara alraagibuun wa naja alhaaribuun wa adraka altaalibun, wa bi tarkiha xasira almubtiluun. Inna Allaha maa alladina ittaqaw walladina hum muxsinuun. Nee na moom Sayyidina Ali karamallahu wajhahu: yéen jaami Yàlla yi, dénk naa leen ngeen ragal Yàlla, ndax kat ci ragal Yàlla ci la ñuy mën a muccee ci bépp alkane, ci la ñuy muccee ci gépp gu réer. Mu ne ci ragal Yàlla la képp ku texe texe, képp ku xemmem Yàlla ci la làqe la mu bëgg, képp kuy daw dara làqu ci Yàlla ci la muccee, képp kuy sàkku ci Yàlla dara ci la ko amee. Mu ne képp ku àdduna yitteel nag, ragaloo Yàlla ca la ngay def ak la ngay wax, kuy perte nga ëllëg, ndax nekkoo ci dara. Ndax Yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd na ak ñoom. At taqwa nag mooy fegu ci merum Yàlla ak mbugalam, ci di jëfe ndigalam, di moytu ay tere. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, bi ñu ko laajee lan mooy taqwa Allah, dane: at taqwa hiya alxawfu min aljalil wal amalu biltanzil wal isticdaadu li yowmi rahil. At taqwa mooy ragal Yàlla, di jëfe li nu alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant, tey waajal dee waxtu ne. Al imaam as-Saadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka. Waxtu wu ne na la Yàlla di gis ca lam la sant, te bum la gis mukk ca lam la tere. Nu mel noonu la ko Cheikhuna al Xadim firee: xaqiqatu taqwa alwuquufu inda al amri wannahyi bi an laa yaraaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqiduka xaytu amaraka.
Cheikhul Xadim nee na dëgg dëgg ragal Yàlla mooy nga taxaw ci li Yàlla digle, di ko jëfe, te bu la ca dara jële, te ngay moytu li la Yàlla tere, bum la ca gis mukk, te bu la ko kenn tax a def, bu la ko dara tamit tax a def. Gannaaw loolu, noo ngi soññee ci baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lool ci jamono jii ñu toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Te julli gi Yàlla di julli ci yow yërmande la jum lay xëpp, te ku Yàlla yërëm nga mucc ci bépp lor, ci mépp mbugal, ci bépp balaa. Moo tax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani wax ne benn julli bu Yàlla julli ci yow moo gën àdduna ak li ci biir. Buñ la doon tànn diggante benn julli rekk bu Yàlla julli ci yow ak mbooleem jaamu gu ñu nangu gu jullit mas a def, ñu dajale ko lépp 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 tegal la, nga tànn julli gi Yàlla di julli ci yow, ndax ñàkk a yam ak dara moom julli googu. Yërmande Yàlla nag ci la lépp nekk, ci la lépp xaj. Kon genn julli gu Yàlla di julli ci yow, àdduna bépp mën nañ cee mucce ci boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looy tiit wala looy ragal wala njàqare lu mu mën a doon, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dala cay musal. Xadiisu Ubay Ibnu Kaab day firndeel loolu, ba mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko damay bari lu may julli ci yow, lu tol nan laa la ciy jox hadiya? Te sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon lu la neex. Ba mujj Ubay Ibnu Kaab ne ko jox naa la far lépp hadiya. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko idan tukfa hammak wa yuxfaru danbuk. Kon boo defee lii de, daañu la fegal say njàqare, daañu la jéggal say bàkkaar. Loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñ borom fegal la sa njàqare, fegal la sam tiit, fegal la lépp looy ragal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit inna lillahi taala siyaaratan min almalaikati yatlubuuna xilaqa dikri, ba xadis ba àgg ca fahumul julasaau la yashqa jalisuhumu. Nee na sun borom subhanahu wa taala dafa am ay malaayika yuy wër, bu ñu gisee mbooloo mu toog di tudd Yàlla, dañ leen di mbaaral ak seeni laaf, yiir leen. Bu ko defee ñu wax seen borom ne ko am na say jaam yoo xam ne ña nga lay màggal, di jàng sa téere bu tedd, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom tabaraka wa taala ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande. Ñu ne ko diwkat ma nga ca seen biir te defkatu bàkkaar la. Sunu borom ne leen dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande ñoom ñépp, ndax dafa jekkiwaale ak ñoo xam ne kenn du jekkiwaale ak ñoom di texee di. Kon toogandoo daje di jàng alquran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, mënta ñàkk bu ñu bëggee Yàlla boole ñu yërëm. Am nattu nag mënta weesu ñu xañ la ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aljamaatu rahma, bu ñu booloo ci li neex Yàlla, Yàlla sotti ñu yërmande, te ku Yàlla yërëm mu dàqal la bépp lor. Sëriñ Tuubaa nee na kun dastitaarin bimtidaaxil maaxi an dil madaafici wa dil armaaxi. Na nga jël tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam def ko sa kiiraay sa digganteeg say noon, ak nu seeni ngànnaay mën a toll ak nu ñu mën a mel. Loolu wone na ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko dina tax dara du la mën a lor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.